Hello sama gars yi, encore suñu série Bété Bété. Gars yi, macha Allah, Bété Bété daal jamono ji moom Paco mooy capot bi. Paco daal mooy yor série bi, te man li may gis jamono ji, message yi ëpp solo moo koy lancé. Deux épisodes yi jàll yëpp gis ngeen ko, message yi nga xam ne si ne mi ngi koy tenir ci diggante góor ak jigéen, comportement yi nga xam ne si ne war nañ koo yor. Ndax gis ngeen ki nga xam ne si moo di Xasaa bi mu daw bi ko Juma Caam dawee ak léegi, mu bëgg koo jaare foofu bàyyi ko, xamal ne ko ne carrément boobu mooy jigéen bu baax bi. Wax dëgg Yàlla, jigéen bi nga iri bëgg koo caaxaane mu taxaw bañ ne la du ci dal, booy wër jabar jàppal. Mais jigéen boo ci iri bëgg koo caaxaane mu nangu la ko jox la boppam, wax dëgg Yàlla, bu dee ci logique rek, bu dee jabar ngay wër bàyyil na ëllëg ci biir it man na laa namm gisul la geneen góor iri ko mu def ak koo moom. Kon carrément jigéen bu baax bi bii la, loolu la Paco wane te tay jii wax na ko ki nga xam ne si mooy Xasaa, te loolu ñëpp jàpp naa ne ñoo ci bokk benn gis-gis, mooy jigéen ju baax dëgg du jox jigéenam benn góor bu ko lewut. Góor bu la lewut moom amul ci yow wàll ba nga koy jox sa bopp. Waxatuma laak nag koo xam ne si ne ab gel far doo nga fa dox, mu am lacc lacc yu ñàkk fayda yooyu nga xam ne si ne à tout moment bu xëyee ne na fa yem, na fa yem lay doon. Kooku moom boo xalaatee jox sa bopp yaa ngi ci risque bu ngande ngande. Vraiment tey wane loolu ba gis ne ki nga xam ne si moo di Juma Caam ba tey moom it mi ngi ko misère ndax daf ko bëgg. Mbëggeel mu bari doole, ni ma koy waxee saa su ne, mbëggeel mooy capitaine borom. Nit ki bu bëggee mënatu la bañ, bu bëggee li man mooy dox ci mbëggeelam rek, ndax mbëggeel moom mooy dem primé, mais nit mënu ko anticiper. Te boo xoolee Juma Caam da ko bëgg a anticiper mu bañ. Kon fi ne nii li sës mooy jëm waxtaanaat ak ki nga xam ne moom bëgg na Xasaa dina ñëwaat, na Xasaa ki nga xam ne mooy Paco tegaan na ko ci yoon, xamal na ko carrément que ni nekkoo ci dëgg, nekkoo ci yoon. Te loolu la xarit di jëriñ. Xarit da ngay fexe ba ki ngay àndal bu wàccee yoon nga dimbali ko, comme ni ko yonent bu waxee woon, dimbali leen seen mbokk ci bu tooñee ak bu ko tooñee. Voilà, ki nga xam ne si moo di Paco da ko wane foofu, maanaam dimbalil sa mbokk ci bu juumee nga wax ko mooy kan ak fan la war a teg tànkam. Te tey Paco message bi leer na, macha Allah, teg na ko ci code, li mu fi wax lépp leer. Mais gis ngeen ki nga xam ne si moo di Marième Sall moom nag jommi na ba mu nee bay wériwaat Basine yi nga xam ne jommi na carrément. Basine nag gis ngeen ko moom chaque jour ak na muy mel, donte ne nag am na idée yu rafet ak xalaat yu rafet, mais chaque fois day topp bakkanam ak bëgg mu riir tax muy dugg ci yoo xam ne war cee dugg, di wax ci yoo xam ne war cee wax. Yow mi àndal di bëgg lu la neex ba parfois mu dugal la ci lu war a dugal, mais tey ji boo demee ba jaaxle yi dina la indil ay solution. Gis ngeen ki nga xam ne moo di Marième Sall tey indi na ko solution, mu dem jëliwaat ki nga xam ne moo di Nogay. Nam ko jëlee nag mooy wax ji, nam ko jëlee mooy wax ji, dem na attaqué ki nga xam ne si ne moom la fa fekk muy yaay Juma Caam, wax ko lu ko neex, xas ko ci digg nit ñi ndax Nogay lay jël si. Doy na waar, guerre bi nag tàmbaleegu ndax ñoom ñaar moom faaw ñu wujji, te bu boobaa nag la doom di neex ndeyam, ndax bu demee ba xam ne Nogay mii kee mooy yaayam, moo jur Nogay jur Juma Caam, bu baax affaire dina doy waar. Gis ngeen Nogay nag moom nangu naa dem ndax lan coow lay bañ. Comportement bi Juma Caam yor nga xam ne dañuy bañ coow, fu coow amee da leen di gis seen changé seen kanam, dañuy commencé timide, dañuy tiit, dootuñu ñemee wax, duñu bëgg lu coow la jeex. Ay nit la ñoo xam ne si ne bëgguñu coow, moo tax Nogay nangoo dem. Comme noonu ngeen ko gisee, macha Allah sama gars yi. Mais daal en tout cas daal moom série bi moom macha Allah mi ngi toj, rawatina Paco. Paco macha Allah, message yi ngay lancé am na solo. Yàlla bu mu tabbi ki noppi ku tax soxna yi koy dégg, Yàlla na doon ñu arrêté seen bopp ba nit du leen mën a jaar foofu noonu. Góor ñi koy dégg it Yàlla doon dugg seen bopp ba dootuñu xalaate iri doomi jàmboor di séq ak moom nag sur noonu te lewu leen. Sama gars yi macha Allah, góor ak jigéen ñaar ñëpp am wàll ci série bi. Bété Bété daal saay série du peuple la sama gars yi. Yaa ngeen jëf. Bu dee ko bees nga seen, maa ngi lay invité nga abonné. Ah, bu dee yàgg nga ma suivre nag, like kenn vidéo bi te nga wax ma sa gis-gis tey ci épisode tey bi, ban yëg-yëg nga ci am. Cœur rouge bu leen koy fàtte, mbégte mi aja sama gars yi, jaa ngeen jëf ba beneen incha Allah.